Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi.
Tuubaa mu mujj sëriñ bi ne ko teema laa jox lu gën téere ba. Sëriñ bi si ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko booy jàpp da ngay jàppe Faatiha, booy raxas say loxo da ngay wax bismillahi rahmaani rahim, booy galax ndiku nga wax alhamdulillahi rabbil alamin, booy farax ndiku nga wax arrahmaani rahim, booy raxas sa kanam nga wax maliki yawmi diin. Loxo yi moom raxasoon nga ko ci bismillahi rahmaani rahim, kon da ngay jàll rek doo wax dara. Booy masaa sa bopp nga wax iyyaka na'budu ci dem gi, digg gi nga wax wa iyyaka nasta'in. Booy masaa say nopp nga wax ihdina siraatal mustaqim, booy raxas sa tànk bi nga wax siraatal lazina an'amta alayhim, ba ca des nga wax ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Sëriñ Tuubaa nee na boo ko defee ni ndox mi di wàcce ñi la bàkkaar yi di wàcce te bu set ci bàkkaar tàbbi àjjana. Kon message baa ngi noonu, lii ay jëfi aada rek la te mën nga cee amee lii lépp. Kon ñoo ngi sàkku ci yéen murid yi, bépp murid boo xam ne jot nga ci message bi nga jàllale ko sa mbokkum taalibe ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Bépp murid boo ko def, yàlla na Sëriñ Tuubaa faj sa aajo zaahiran wa baatinan. Jaa ngi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Xoolal njuumte yu rëy, njuumte yu mag yi nekk ci vidéo bi. Yaa ngi dégg, te ki koy wax am na yoon wu muy askanoo wu ñu xam. Xoolal njuumte yu rëy yi mu wax, te njuumte yi li muy rëy rëy rëy, ay nit dinañ jug di ko défendre, ay nit dañuy jug di ko défendre. Mbokk yi, jàpp boo xam ne da ngay cër bu nekk da nga koy booleeg jàng ab aaya ci Fatiha, loolu yonent bi alayhi salaam mosu koo def, mosu koo santaane, saxaaba yi xamuñu ko, mosuñu koo def. Kon loolu du diine, du diine islaam, du diine islaam, saxul ci alxuraan, saxul ci sunna, daa wuute ak alxuraan ak sunna. Kon loolu ab benn la. Ñaareel ba mooy li mu jeexale vidéo bi, wax ne ku ko partagé yàlla na la, yàlla na sëñ diw fay faj say aajo, xam nga say soxla. Koo mënta faj ay aajo, mënta faj ay soxla. Yàlla rek mooy kiy faj ay aajo, yàlla rek mooy kiy faj ay aajo. Kon di ñaan kenn ku dul yàlla naan yàlla na faj say aajo, rawatina koo xam ne génn na àdduna bu yàgg yàgg yàgg, ci jamono yàgg, loolu ak bokkaale la, ak bokkaale la. Waaw, ay aajo moom yàlla rek moo ko mën a faj. Waaw, nit ku génn àdduna, waxuma la sax ku génn àdduna, waaye kuy dund soxlay jaam ñi mënoo ko faj. Yàlla rek mooy kiy faj ay soxla. Waaw, li mel nii nag soo koy wax di ko leeral, waaw, moo tax ñu naan da ngeen di diingat, da ngeen di diingat. Waaw, bu dee lii mooy diingat moom dañuy diingat, loolu moom nëbbuñu ko. Bu fekkee lii weddi lii waaj wax ci vidéo bi, bu dee loolu mooy diingat, kon ay diingatkat lañ. Waaw, ndax bokkaale moom dañ koy bañ di ko leeral.
Waaw, kii de moom wax naa ay waxu dof la fi wax rek, waxu dofam la fi wax ba bàyyi rek. Kii moom ay waxu dofam la fi wax rek, waxu fi lenn loo xamante ne nit mën na ci jëlee dara wala nit mën na ci commentaire sax laa wax, parce que ay waxu dofam la dajale wax ko nii rek. Ñoom seeni waxu dof yi la ñuy dajale, maanaam ñoom daal ay dañoo mel ni ñuy théâtre quoi, dañuy parce que dafa wax ba pare ne nii de ay jëfi aada la rek, jëfi aada moom ñu daal dañuy fontu rek ci Oustaz Abou Jamil.
Salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Waa Daaru Sunna, maa ngi leen di ziar. Sa Abou Jamil maa ngi lay ziar, Sa Ibrahim maa ngi lay ziar tamit. Waa gis nga ci jeexantalu vidéo bi rek lay wax mu ne lii de gis ngeen lii ci jëfi aada rek la. Kon ko wax na ne génn na ko ci diine ji. Alaa kulli xaal mooy wax ji moom, waa ji moom dàq na ko ci diine moom, maa ne jëfi aada rek la wax ci bi muy jeexal wax ji. Kon moom dàq na ko diine, loolu moom saxalu ko ci diine, bu ko saxaloon ci diine sax ñooy kii, mais moom gannaaw dàq na ko ci diine ji moom alaa kulli xaal doy na waar.
Yàlla ñu borom bi woon ak njub, waaye teg ñu te womat ñu, tàggat ñu, yombal ñu ak njub. Borom bi mën na ko, Yàlla nañu ko defal.
Mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waroo am looy def ci diine te jëlewoo ko ci moom. Waroo teg keneen samp ko naan kooku lu ma digal laay def, lu ma tere laay ba. Lu ma gis ci diine bala maa nangu ak wéram, diw moomu da koo wax wala mu def ko. Donte nee nañ la wér na jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ne il faut ma am confirmation ci diw, diw a koy confirmer. Waaw, bu ko confirmer daal ne loolu wér na, ma doog a nangu ne wér na. Ko loolu ku koy wax dëggaloo shahadatu anna Muhammadan Rasulullah. Ndax dëggal ko day tekki taatuhu fi ma amar, topp ko ci lu mu digle, wa tasdiquhu fi ma axbara, dëggal ko ci lu mu xibaare, wajtinaabu ma naha anhu wa zajar, wattandiku bàyyi lépp lu mu tere, wa an laa yubada allahu illa bi ma sharaa, bañ a jaamoo Yàlla lu dul li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Bu la kenn fental ak jaamu Yàlla, ku la ko laaj bu waxee ba noppi ne ko waaw, loolu fu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax wala fu mu ko doon defe, bu la andilul loola bul jël. Bu fekkee bëgg nga dëggal shahadatu anna Muhammad Rasulullah. Bokk na ci dëggal shahada boobu itam nag wàcce yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wàccu waayam, bañ caa teengal, bañ caa mànkil. Abdullahi wa rasuluhu, Abdullahi wa rasuluhu. Doo ëppal ba weesale ko Abdullah, waaye doo wàññi itam nag ba bëgg koo génne Rasulullah. Kon diggante boobu fi la ne, jaamub Yàlla la, waaye nag yonentub Yàlla la. Moom moo gën ci yonent yi, moom mooy saaxibul maqaamil mahmud, moom mooy boroom déeg ba. Ànd ak loolu lépp nag mbindeef la, nga nangu loolu. Yoralul boppam njariñul boppam lu mën a jariñ boppam wala lor ju mën a dàqal boppam. Te borom bi moo ne ko waxal loolu, waxal ko sa bopp. Xul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma shaa Allah walaw kuntu a'lamu al-ghayba lastaksartu min al-xayr wa ma massaniya suu in ana illa nazirun wa basir li qawmi yuminun. Suñ borom moo ne ko waxal nit ñi ne, gis nga xul yi, képp koo xam ne am na ñooy àndal ci diine nekk ca seen njiit, war nga koo wax. Waaw, bala ñoo fas ci yow lu bokkul ak la am, ni den laa amliku li nafsi naf'an wala darran, yoralu ma sama bopp njariñ lu ma ko mën a jariñ wala lor ju ma ko mën a dàqal, lu dul lu soob Yàlla. Bu fekkoonte ne xam naa kumpa, xam liy ñëw ëllëg, bala ca baax ma mën koo jël, la cay lor ma mën koo daw, kon lastaksartu min alxayri. Kon li ñuy tudde alxayru fii muy alal ak i doom, ndax almaalu wal banoon zinatul xayaati dunya, mooy taaru àdduna. Ñaar yooyu yëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne da koo néewle. Doom yam ca am la ko ca Yàlla jox, teewul dañ fee teel a jóge. Bi fi jógee benn doom rek la fi dese, muy Fatima radiallahu anha. Xam ngeen ne alal itam amu ko sax moom. Te itam nee na kon dara lu metti du ma dal. Wa ma masaniya suu in ana illa nazirun wa bashir li qawmin. Waaw, yonente bi nag mën nga ko gën a xam boppam. Yàlla mi ko bind waxal ne parasanteel sa bopp nii, mu parasante boppam. In ana illa nazir wa bashir li qawmi yuminun. Man daal ngeen di demale ko fekk la lu ne ngeen ne moom la, xam ngeen lu ma doona, mooy koo xam ne daal Yàlla da koo yabal ngir mu xupp nit ñi, ragal loo leen mbugalum ëllëg, ñu xam ko ba ragal ko ba mën ko wattandiku, xemmem loo leen xéewali Yàlla ya, ñu xemmem ko ba mën a jëf lu leen ca yóbbu. Loolu rek mooy sama liggéey, waaye nag ci nit ñu ko gëm nag. Qul laa aqulu lakum indi xasainullah wala a'lamu alxayba wala aqulu lakum inni malak in attabiu illa ma yuha ilaya. Ak a neexoon laa yi gaa yi di ko wax, laa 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 aqul, laa amlik, laa alam. Ah, buñ ko doon wax léegi yëf yi leer de. Waaye yaa xam nangam, yaa man nangam, lu ne nga ne miix rek nga bàyyi bàyyi noonu rek. Qul laa aqulu lakum indi xasainullah.
Trésor yi Yàlla yi, xéewali Yàlla yi, man yoruma ko. Wala a'lamul xayba, xawma luy xew ëllëg. Wala aqulu lakum inni malak, duma leen ne man malaaka laa, damay lekk di naan di doxi samay soxlaa ka ñëw. Xam ngeen lu ma doona? In attabiu illa ma yuuxa ilayya. Man daal liñ ma wax yu Yàlla fi ma joxañ wax yu ma ko, loolu dong lay topp, loolu dong nga fi nekk. Diina lu simple la. Complication yi ñu ci bëgg a dugal, bëgg koo jafeel, da ngay dugg fii, génn fii, ñu jox la secret fii, nga gis diw, yooyu amu ci. Dañ ko wax wa xaalu lan yadxula al jannata illa man kaana huudan aw nasaara. Waaw, loolu la yahud yi ak nasara, waaye fii lan yadxula al jannata illa man kaana kaza wa kaza wa kaza. Ah, am na ñoo xam ne dañoo tëj caabi àjjana yi, jàpp ne ñoom ñoo gañe marché àjjana, dañoo gañe marché bi, Yàlla dafa def appel d'offre ñu gañe ko. Waaw, ñoo ko monopoliser, kenn mënta dem ku dul te jaaroo ci ñoom, illa man kaana. Borom bi ne tilka amaniyuhum, buñ sañoon de noonu lay demee, waaye qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Te bu fekkee wax ngeen dëgg, andi leen seen preuve. Te itam sax bu fekkee caabi àjjana yaa ko yor, àjjana dàq àdduna, àdduna bu metti bii, yow tee ngaa dee dem. Ah, qul inna fatamannawul mawta in kuntum sadiqin. Te yow foofu yaa nga bëgg ñu la fi ñaanal nga yàgg fi te wér, dee la wér a dil te faatu kay lañ la war a ñaanal. Yàlla na nga feebar te faatu ndax nga dem àjjana. Ah, comme yaa boo faatoo dem àjjana, adduna bu metti bii, feebar yeeg soxla yeeg, yow dem àjjana jaaxaat kay. Ah sëñ bi kay loolu àdduna loo fi def, mi ne ki ne kaso ñu la yàgg, Yàlla na nga yàgg kaso. Ah, te yow boo génnee kaso ba pale nga jëm, comme leer na ne boo génnee kaso pale nga jëm, dañu wax Yàlla na nga gaaw a génn kaso bi, waaye Yàlla na nga yàgg kaso rek. Adduna kaso la. Ah, nga naan waaw moom kay dañ ma ñaanal ma yàgg ci kaso bi rek, kaso bi àdduna bi kay. Ah, moo tax borom bi ne fatamannawul mawta in kuntum saadiqin, bu fekkee wax ngeen dëgg kay ñaan leen dee. Wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wala tajidannahum ahrasa annaasi ala xaya wa min allasina asraku yawaddu ahaduhum law yuammaru alfa sana. Am na ñoo xam ne bëgg nañ fi ab junni at. Waaw, te wa ma huwa bi musaasihi min al azabi an yuammar. Te borom bi nee na fan bi lu mu gudd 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 du dox sa digganteeg mbugal. Gis nga kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu ko Yàlla présenté, foo ñu jàppee ko ñu waxaat ne wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkul lu may ab yonente boo xam ne ay yonente jiitu nañ ko fi. Waaw, ndax bëgg na kii kenn melul ne moom, li mu doon kenn mësu koo doon, loolu amu fi, loolu amu fi. Mayug Yàlla kenn du ko yemale fenn, kii li ko Yàlla may mësu koo may kenn te duutu ko mayeti kenn. Ah waaw, yow yaa xam li Yàllay def ak li passé, yow yaa ko xam. Ay millions yi at yi passé xam nga li fi xew ak adduna bi ni mu yaatoo, ñi nekk feneen. Boo demee jamono bi nga koy waxee rek, Yàlla may na ku ëpp fuuf lu mu may kooku nga yaakaar ne Yàlla ko may te xamoo ko. Wa ma kaana ataau rabbika mahzura. Yàlla nee na sama may wutaluma ko limite. Même yonent yi bu leen tuddee la mu leen may ba noppi, danaan inna kazalika najzil muhsinin, nii laay fayee ñiy rafetal. Borom bi ne waaw, afa in maata aw qutila nqalabtum ala aqabikum. Maanaam da ngeen a jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du faatu wala sax ñu rey ko, ndax bu faatu woon wala ñu rey ko ngeen dellu gannaaw, ndax jàppoon ne jombale ko loolu, boobaa falan yadurra Allaha shay'an, du wàññi Yàlla dara, wa sayajzi llahu sakirin. Waxaat ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum. Gis nga bokk na ci li ñuy gën a réerale nit ñi nag mooy di askanoo yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kenn ku nekk ne samaw xeet xeetu yonente bi la, man sëtu yonente bi laa. Waaw, mu ne maa kaana Muhammad aba ahad, du aba ahad min rijalikum, du fi bàyyi kenn, walakin rasulallah wa xaatama nabiyin. Dëgg la, askan wi mu bokk mooy an nasabu sharif, waaye nasab bokk ci nasab bu tedd taxul a tedd. Woykat wa wax na ko, laqad rafaa al islaamu salmaana farisin wa qad wadaa al kufru sharifa aba lahab. Abu Lahab sa sharif la, ah, ci nasabu sharif la bokk, te nee na waaye kéefar moo ko daaneel.
Salmaan moomu bokku ca, waaye ngëm Yàllaa ko yëkkati. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy bokkeek moom, la ñuy jokkook moom mooy topp njub gëm andi woon. Wattabau nuura allazi unzila maahu ulaika humul muflixun.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa
Kon nekkul aba ahad min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin.
Ñaari vidéo yi de moom mooy Waxtaan moom dootul amati, débat moom dootul.
Te itam moo tëj an nubuwa. Nubuwa nag ci la rasul di amee. Ki ñu jox nubuwa, jox ko risaala, kooku mooy nekk rasul, te loolu moom tëju na.
Moom mi Te lii nii moom.
Kon koo xam ne yaa ngay gëm ne itam yonent mën naa amaat gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Wala am kuy wax ne am na leneen lu ko Yàlla xamal ci diine lu jaarul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooke yow dëggaloo Muhammadu rasulullah.
rafet am na ci diine.
Kon jàpp nga ne ñeneen rasulullah lañ, dëggaloo ko. Pour nga taxee Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, diine lépp da nga koy concentré ci moom, lu ko ci génn rek du diine. Wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa alxaqu min rabbihim. Waaw, da ko xasra, wa huwa alxaqu. Ñi gëm li wàcc ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loola rek mooy dëgg gu bàyyi koo fa Yàlla. Waaye lu wàccul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loola nekkul dëgg. Bokk na ci dëggal shahadatu anna Muhammadan rasulullah, di ko topp te wattandiku mooy ko, wattandiku juuyoog sunnaam. Borom bi ne: yaa ayyuha llazina amanu atiu llaha wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasmaun. Yéen ñi gëm Yàlla, topp leen Yàlla ak yonentam, waaye bu leen wan gannaaw yonent bi te fekk na dégg ngeen ab wooteem.
Lu ñëw ci suuf la jëm.
Wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Borom bi nag: wa man yusaaqiqi rasul, ku fi wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, min baadi ma tabayyana lahu lhuda wa yattabi gayra sabili lmuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira. Waaye boobu lu mat a bàyyi xel la. Wa man yusaaqiqi rasul, képp koo xam ne opposé nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jàngale lii, yow nga jàngale leneen.
Xamul dara.
Ndax soo jàngalee leneen lu wuuteeg li mu jàngale, boo gisee borom bi bi mu taggee saxaaba yi ne wa saabiquuna al awwaluun, awwaluun moo tax bu ñuy wax mag, ñooñaay mag ñi, ñooñaay ñoo am numéro 1, awwaloon ñoo ko am. Koo fi mën a tagg fii bootul ay mi'aat lay am, waaw, wala ay mille, waaye numéro 1 ya saabiquuna al awwaluun min al muhaajirina wal ansaar wallazina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Ña jiitu toppoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di saxaaba yi, muhaajiroon ak lansaar yi, ak ñeneen topp nag te rafetal toppin wa. Rafetal toppin wa mooy corriger woo leen. Corriger leen mooy nga am loo yokk ci diine. Kon li ngay wax mooy saxaaba yi, yéen kët diine am na lu ngeen ci bawoon, benn da ngeen koo xamul woon wala ngeen xam ko te defu leen ko. Waaw, kon boobaa corriger nga leen. Wala nga wàññi ci diine, kon nee nga leen yéen kët diine am na lu ngeen ci boole woon te bokku ci, loola man dindi naa ko. Kon toppee ni balaa rafet mooy nga yem fañ yemoon. Fa in amanu bi misli, exact bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Misl, misl du ëpp du yées, da ca yem kepp. Borom bi wax ñàkk a topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko nit di réccoo ëllëg. Wa yawma ya'addu zalimu ala yaday yaqulu ya laytani ittaqastu maa rasuli sabila, yaa laytani ittaqastu maa rasuli sabila. Aka neexoon ma ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ak moom aw yoon. Ah, yoonu yonente bi de mi ngi fi, leer nañ, mi ngi fi de, mi ngi fi de. Kon nag ku jëlul yaa jëlut, dem ba ëllëg na nga naan aka neexoon. Ah, aka neexoon duutu neex nag, jamono bii la neex, waaye dem ba faatu nag naan aka neexoon ma jaaroon fi yonent bi jaaroon. Yawma tuqallabu wujuhuhum fi nnaar yaquluuna yaa laytana ataana Allaha wa ataana rasula. Nee na waa safara bés buñ la di naq ci biir safara, di wëlbati seen xar kanam yi ci biir safara, ñu naan aka neexoon nu toppoon Yàlla, aka neexoon nu toppoon yonent bi. Yaa laytana ataana Allaha wa ataana rasula. Waaw, ñu ne leen ku ngeen toppoon? Ñu ne inna ataana saadatana wa kubaraana fa adalluuna sabila, rabbana aatihim difayni min al azab wal anhum laanan kabira.
Ñu ne inna ataana saadatana, sunu sang ya lañ toppoon, sunuy sang, saadatana wa kubara ana, sunu ponkal ya, suñu borom daraja yu rëy ya, ñooña lañ toppoon. Ñooña luñ leen defal? Fa adalluuna sabila, ñooñaa nu sànq. Waaw, moo tax dañuy poñante. Yàlla nettali ne xuloo ba dañuy poñante. Walaw tara isi salimuuna mawqufuuna inda rabbihim yarji'u baaduhum ila baadin al xawla. Ñuy xuloo, yaa ma ne woon du nii, yaa ne ma woon lii la, yaa ne ma woon lii la. Yaqulu lasina studifu li lasina stakbaru, joxañ waa ji ne ko lawla antum la kunna muminin, bu dul woon yéen ñii nu gëm Yàlla. Waaw, joxañ ay gaay, gaay ponkale woon seen kanam, daal leen wax ne yaakaar leen nu, nun la Yàlla may yëf yi, sunuy bàyyi fi gën, sunuy maama fi gën. Waaja dem ba gis lu bokkul ak loola, ne leen yéen ñii bu dul woon ak yéen ñu gëm Yàlla. Ñooñu qaala lasina studifu li lasina stakbaru lawla antum la kunna muminin, qaala lasina stakbaru anahnu sadadnaakum anil huda ba'da is jaakum. Waaw, nun noo dox seen digganteeg njub, bal kuntum mujrimin, da ngeen a kàccoor rek, li ñu leen doon wax dafa neex rek. Parce que diine joo xam ne moom tëgg maag fecc maag, bu la neexee doo julli, bu la neexee doo woor, góor ñi ak jigéen ña jaxasoo, dafa neexoon dong ngeen toog fi. Waaw, bal kuntum mujrimin, ay kàccoor ngeen woon. Ñooñu del si wax ne leen déedéet, bal makru layli wan nahaar, da ngeen nu daan fexeel guddeeg bëccëg, ista'muruuna an nakfura billah, yéen nu daan digal nu weddi Yàlla, gëm leen yéen. Gis nga kon waaw la borom bi tudde taxaasumu ahli naar, xulóob waa safara, yanoon ci Yàlla musal. Bokk na ci dëggal shahadatu anna Muhammad Rasulullah, def ko royukaay ci sa mbir yépp. Borom bi wax na xul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaxfir lakum dunubakum. Suñ borom ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxal nit ñi ne leen su fekkee bëgg nañu Yàlla, li koy firndeel mooy nañ la topp yow mii Yàlla yónni. Kon ku bëgg Yàlla, li nga war a def mooy la koy dëggal mooy topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Borom bi ne wattabi'uhu la'allakum tahtadun, su ngeen bëggee gindi ko topp leen ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne faman raxiba an sunnati falaysa minni, koo xam ne wan nga gannaaw sama sunna, sama doxiin, jël weneenu doxiin, bokkatoo ci man. Waxaat ne man ataani faqad ataa Allah wa man asaani faqad asa Allah, ku ma topp topp nga Yàlla.
Keneen ku ñëw naan yonente laa, Seydina Limaamu moo weexoon démb ca Màkka di Muhammadu Rasulullah, Yàlla jëloo ko ci axru zaman fii mu Imaamul Mahdi. Yaa ngi dégg? Kon nag dama bëgg nga tëj sa gémmiñ gi tooge fee, yaa sa xaatimu nabi nag nga dem liggéey ji ko feneen. Yaa ngi dégg? Bàyyi lay ba mu wootee ba léegi ñaata ati at kenn mënul ci wooteem dara. Géej gële Seydina Limaamu randal dem tëdd ci tefes ga. Tey li ko Yàlla yónni bu fekkuloon amul woon, Yàlla moo koy toroxal moom bàyyi lay. Mais Yàlla ma ko fa bàyyi mu tëdd, mu ne ndoxam géej mi bu laalee samam tax sax daggale seen kur xam ne Yàlla yónni ma. Boobu ba léegi segam ndoxam géej mi moo gëm Seydina Limaamu, gëm ni mooy démb mooy tey mooy Rasulullaay. Yow Omar Sall doo dara, man la bàyyi ma njoon bër bii bëre maa la ko wax, doo dara, xamoo dara, amoo xam-xam, amoo tus, dangaa ñëw spécial pour ma ba diine. Sénégal nag ay mag la fi Yàlla wàccee, ñun der bu ñuul bu ñu xeeb suñu bopp. Yàlla moo ne wala kullu ummatin rasul, xëj na naa feebal ndaw, yabal na àdduna gépp ay yonent. Ñun der bu ñuul Yàlla jël Seydina Muhammad dellu ko ci xeet wu ñuul, mu tëj ko démb ci penk bu war kaa tëj fii ci sowu jant. Tey ñuy xeeb suñu der bii, pourquoi nit ku ñuul di xeeb deram ne Yàlla woon ta wàcc ci ñoom yonent? Sëñ Touba Sénégal la am amul Màkka, Maam Alaaji Malick Sénégal la am amul Màkka, Baye Niass Sénégal la am amul Màkka, Maam Cheikh Ibrahima Fall Sénégal gi la am amul Màkka. Kon nag ñun der bu ñuul bu ñu xeeb suñu bopp, bi Yàlla lay joxee cër yi ba cër yi jeex takk, ñu yaakaar ñu der bu ñuul perte nan, ci la Yàlla jël Seydina Muhammad delloo ko si xeet bu ñuul muy Imaamul Mahdi, mu ànd ak yonent Yàlla Isaa ñëw woote woote moom rëy bii. Weddi nag musula jur ay doom ñuy naagu. Omar Sall tëjal sa gémmiñ, xamoo dara, sa sikkin bii yow kenn xamul loo doon, tëjal sa gémmiñ. Bis boo ñu taxee wax nag yi nga xam ni Sénégal ñëpp ko bokk.
Gis nga mujj jamono, waxuma la woote woo Yàlla, mais avant yonent bi gaañu am na ñu woote woo yonent bi mu gaañoo ba pare am na ñu koy woote woo. Loolu ndax dina mën a ànd ak ngëmu aji gëm? Bépp ndaw bu bëgg a conserver sa iman, Muhammad na la doy ci yonent. Ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam munta nekkaat yonent, bal du valable. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ñi ci mujj jamono dina am ñu woote woo yonent.
Dana àgg sax ci 30. Ci xadis boo xam ni imam Buxaari moo ko solo, yonent bi ne: laa taqumu saa xatta yubcasa dajjaaluuna kazzaabuun qaribun min 30 kulluhum yazcamu annahu rasulullah. Nee na balaa jamono tukki ay dajjaal dinañu feeñ, kenn ku nekk de day njortu ne moom yonent la, parce que du am certitude ci ne yonent la wala déet. Lan moo tax la koy def yonent wala ka ko koy def loo seytaane lay doon. Kon amul gëm-gëm 100% ci ne moom yonent la wala déet. War a mu ne kulluhum yazamu annahu rasulullah. Riwaaya Buxaari la. Beneen riwaaya bu boo xam ni Xudayfatu bnu Yamaan moo ko génne, yonent bi daw foofu ne: fii ummati kadaabuuna dajjaaluuna 27 minhum arbaatu niswa wa inni xaatama nabiyin la nabiya baadi. Nee na ci sama xeet la yonent bi wax dana am ay dajjaal yoo xam ne danañ mat 27. Nee na dana ca am ñeenti jigéen, waaye na leen bir ni man may xaatamu nabiyin. Loolu yonent bi wax na ko. Alquran lan la wax? Maa kaana muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatama. Alquran day weddi na ni Muhammad wax na ni Muhammad moo tëj yonent yi. Yonent bi nee na beneen yonent du am sama ginnaaw. Boo jëlee ñaar yooyu teg fa nag, ndax keneen ku woote woo yonent jullit war na koo gëm? Loolu day màbb ngëm, day màbb imaan, min nawaqidil imaan. Bokk na ci liy daaneel imaan mooy nga gëm ni diw Yàllaa ko yónni. Risaala Muhammad du jeex fekk àdduna tukkiwul. Kon yàllawul soxlawul yónni beneen yonent, ndax lu mel ni alquran mii fi nekk ak sunna yonent bi mën naa continuer. Kon ku ko xës ba woote, danga war a taxaw nga weddi loola, ndax kat jullit ngëmam lu ko yàq da ko war a moytu. Musaylimatu ibn Kazzab ci xilaafa Abu Bakar lañ ko rey, waaye moom yonent bi bindoon na ko lettre, waaw, min Muhammad rasulullah ila kan moo ko tuddee Kazzab? Ah, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi. Yonent bi gëm na ni mooy yonent, mooy xaatama nabiyin. Kon keneen ku ne yonent laa, mu ne la fenkat nga. Moo tax mu ne Musaylimata Kazzab. Kon jullit, pour sa ngëm nga conserver ko, amoo droit nga gëm beneen yonent wala ku woote woo yu mel ni yonent. Waaye ala kulli xaal, yu mel nii dañuy gën di dem, muy gën di yaatu, ndax jullit ñi dañuy gën di sàgganee seen diine. Léegi nag, ndax ab jullit, man li ma gën a yéem mooy ndax jullit am na sañ-sañu yëkkati turu nit ne kii ab yonent la? Su ko defee lan moo ko ciy fekk? Ndax weddiwul alquran? Ah, wala ñemewu leen ko wax weddiwul alquran? Ku ko wax, ku ko gëm? Ndax weddiwul yonent bi? Ku weddi yonent bi lan nga def? Ah, ku weddi alquran, loolu mooy danger bi. Moo tax lu mel noonu, mbokk yi, jamono boo ko déggee muslul ci Yàlla te jooy te xam ne lu am ci réew mi yow yaa ko nangu, ndax yaa jël lépp di ko seetaan. Ñi ma gën a yërëm nag, maa ngi leen di woo, mooy sunu mbokku asaatida yi nekk ci rajo yeeg yooyu. Nañu dellu ginnaaw, yëf yi ëpp na, nañu dellu ginnaaw. Gis nga ku woote woo caaxaan, kay ma nettali la Abu Muslimul Xawlaani, bugguma ci sori, dafa sori ci man trop. Bi ko Musaylama woowee mu ñëw, mu ne ko: atashhadu anna Muhammadan rasulullah? Mu ne ko: wallahi ashaduhu xaqa, wallahi maa ngi seedale Muhammad mooy rasulullah. Mu ne ko: awa tashhadu anni rasulullah? Mu ne ko: fii uzunayya samam la asma. Ne ko dama tëx, waxaatal. Waaw, dama tëx, waxaatal la ko wax. Mu ne ko dama ni ndax gëm nga ni Muhammad yonent la? Mu ne ko wallahi gëm naa ni yonent la, Yàllaa ko yónni te dëgg la. Mu ne ko ndax gëm nga ni yonent la? Mu ne ko du waxaatal, sama nopp neexut. Waa ji xam ne kii da koy mokke. Jullit warul toog fu muy gëmee ñun ñu naan ko diw yonent la. Yow nan nga mën a woowee nit mu toog Naan diw yonent nga naa ko wallaay wax nga dëgg, macha Allah. Kay yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ko ñëpp. Ala kulli haal, mbokk yi, barki démb def naa ñu ngi dox man ak ñii, ñu naan li ñu jaaxal daal day sedd tey tàng suba. Man leen climat bi moo feebar. Gis nga ngëm bu feebaree, climat feebar. Zahara al fasadu fil barri bi ma dëkk bu ñuy bokkaale Yàlla, di fi woote woo Yàlla, di fi woote woo yonant, di gëm xërëm, di fecc, di fo, di caaxaan, climat bi day feebar. Bu climat bi feebaree, nit ñi dañuy feebar. Da ngay dem hôpital, ñu teg la appareil bi, ñu gis dara. Xam nga lu tax? Ruux bu feebaree, appareil mënu koo gis. Yasalunaka ani ruux, quli ruux. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa insha Allah ba dars bii di ñëw ñu bari.